La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ci bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko woote, di bisub Zikrullah, muy 12 heures de temps yoo xam ni dañ ci màggal Yàlla sunu borom, wan ko ni ñun murid yi, ñun Baye Fall yi, Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall màggaluñu keneen ku dul moom sunu borom, ndax wala zikrullah akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Kon li tax ñu ñëw fii mooy tudd Yàlla rek. Kon moo tax ñu taxaw ak sëñ Fallou Ndiaye Touba 28, di taalibe sëñ Fallou sëñ Modou Aminta, nga xam ni kenn la ci murid yi nga xam ni mën na noo leeral lu bari ci bis bi, leeral ñu lu bari ci lu Zikrullah. Sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar.
Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijarati tunjikum min asabin alimin tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum tahlamun. Ñi ngi nuyu mbokki murid yi bu baax, di ñaanal sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom dolli ak dundam bu baax te yàggal ko fi bu baax. Waaye di ñaanal bu baax sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, sunu borom dolli ak dundam te yàggal ko fi bu baax a baax. Di ñaanal Cheikh Fadilou Fall ak Cheikh Moustapha Fall, sunu borom dolli seen dund te yàggal leen fi bu baax a baax. Waaye di ñaanal mbokki murid yëpp, bàyyiwun kenn, di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Fallou, sant nañ bu baax a baax ci nuyoo bi. Sëñ Fallou, naka ngeen gisee bis bi ak naka ngeen ko waajale keroog ba nga xam ni Cheikh Mamadou Mountakha jox na ndigal Cheikh Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ngir mu taxawal bis bi ci ñaareelu yoon, ndax amoon na te 22 décembre 2020 2021, mu amaat tey. Naka la ko murid yi dundee, naka mu la ko murid yi waajee ak mbégte mi nga xam ne murid yi jot nañ ko biñ jotee ndigal? Ndax ku ne xam na ni képp koo xam ni Cheikh Ibra Fall nga yaakaar, sa yaakaar ayu ci Cheikh Ibra Fall, amul leneen lu la mën a dundal lu ak ndigal. Murid bu jotee ndigal dana sant. Naka ngeen ko yëgee, naka ngeen dundee mbégte moom ndigal mi nga xam ne ndigal la woo xam ne daa ràññeeku ci biir ndigal yi, ndax Baye Fall kat amul lu dul tur Yàlla. Cheikh Mountakha jox ñu ndigalal tur Yàlla. Naka ngeen ko dundee, naka ngeen ko waajale? Ndax diir bi gàtt na lool, waaye gis nañ ni dayo bi faw xana. Naka la ko murid yi waajale ba bis bi mën a day doy nii?
Waa kay, jërëjëf. Xam nga dañuy wax ne Baye Fall day jekk saa su ne, nga xam ne bu ndigal ñëwee du ko bett. Noonu la Cheikh Ibra Fall doon doxee. Waaye Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké dafa dekkilaat cosaanu yoonu murid yëpp la dekkilaat, maanaam mboolem cosaan yëpp dekkilaat na ko. Tur Yàlla wi, ba mu ko njëkkee woote, dafa wax ne tudd Yàlla ñëpp ko man, waaye defin gii kat ñii ñoo ko man. Daan ne man ko mën a xalaat laa, waaye saa yu ma xalaatee sëñ bi gàttandu ma. Kon dana xalaat waaye du dogal, am na kuy dogal. Waaye mu ne saa yu ma xalaatee sëñ bi gàttandu ma. Moo tax ma ne nañ sant Yàlla ab diir. Daan ne woote naa bisu alxuraan, woote naa bisu xasida, waaye ba tey yëf yi dana dégg. Moo tax mu woote tur Yàlla. Ba mu wootee tur Yàlla, kenn déggatul coowul dara. Kon moom mooy mbégteem jaam ñi, moom mooy ki nga xam ne moo téye njariñal jaam ñi. Baay Faal yi nag, boo déggee ñu ne turu Yàlla, dañ koo jagleel Cheikh Ibra. Cheikh Ibra nag ci sëñ Tuubaa la déggee turu Yàlla. Sëñ Tuubaa, Baye Ndiaga nee na, sëñ Modou Mamoun Niang nee na, sëñ Tuubaa moo daan yëkkati turu Yàlla wi. Bari na ci njabootu sëñ Tuubaa gi, turu Yàlla wi dañ ko doon jàngal seen njaboot. Benn mën naa cee tudd sëñ Soy bu Mbàkke ci nettali sëñ Ndiaga Diop Baye Fall. Kon loolu doon la mat a bàyyi xel. Turu Yàlla nag, dañuy wax ne baat bi dëgg-dëgg, baat bi maanaam ni Yàlla tudd dëgg-dëgg, laa ilaha illallah, ba arab amagul, amul woon, neneen la tuddoon, amoon na tur, amoon na nu mu tuddoon. Noonu mu tuddoon nag, ñaari baat la yoo xam ne dañ koo ilham Baay Faal yi ci biir sikar si, maanaam ci biir awu bi. Baat boobu mu tuddoon, malayka yi baat boobu lañ xam. Baat boobu, liir bu juddoo moom lay jooyee, bu ko jooywul dañ naan faatu na. Jullit bu feebaree moom lay onko, jullit buy tukki, Baay Njaga ne moom lañ lay booleel. Baat boobu mooy dox di dox di dox di dox ba egsi ci alléluia bi chrétien yi di wax, di dox di dox di dox ba arab am mu tudd laa ilaha illallah. Baay Faal nag dañ leen koo ilham, ñaari baat la ci biir aw bi. Kon loolu jagleelu Cheikh Ibra la. Cheikh Ibra it tur Yàlla wi ci sëñ bi la ko déggee, di ko defal sëriñ bi, maanaam di jege sëriñ bi. Li sëñ Moussa Ka di wax ne moo fa saxal sëqal kawar, moo fa saxal sori sori sagar, moo fa saxal saxoo sikar, daaw fa bay di rox-roxi. Kon loolu buñ delluwaatee ci taarix sa ci net li sëñ Moussa Ka, Loolu day li wér. Nga xam ne kon nii ñu koy defee du defuk caaxaan. Turu Yàlla day ubbi bopp. Te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na waskurullah hatta yaqulul munafiqun annakum muraun. De leen tudd Yàlla ba naa fekk yëpp ne da ngeen di ngistal. Nee na ngistal moom tur Yàlla rek ko jar. Daal di wax ne maag yonent yi njëkk yi li gën ci lu ñuy wax ci làmmiñ mooy laa ilaha illallah. Laaj nañ ko ne ko li gën ci lu ñuy tudd ci làmmiñ lan la? Alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min xablu laa ilaha illallah. Kon tur Yàlla wi nga xam ne moom la Baay Faal di def, te tur Yàlla ku ko wax di nga wax Baay Jibi, ku ko wax di nga wax Baay Jibi, di nga wax mag ñi àndoon ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor, waaye di nga wax sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Kon loolu dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Cheikh Fall ba ci tur Yàlla yi nga xam ne rek nit ñi dañ koy wute dara. Tur Yàlla Baay Njaga nee na ma dafa am bis ma toog ci kanamu sëñ Cheikh Fall Baye Góor, mu ne ma Njaga, ma ne ko Fall, mu ne ma seen nga kële toog am kum joxoñ genn kilifa, mu ne ko seen naa ko kay, mu ne ko du murit, dafa am tur Yàlla bu mu doon wér di ñu feeñal ko ne ko rawaan bi moo ko feeñu. Kon turu Yàlla buñ koy wax Cheikh Ibra tax. Cheikh Ibra moom la ko sun borom jagleel, mu tasaaroo ci njabootam gi. Sëñ Modou Moustapha Fall it taxaw ci taxawaay bu am solo. Am na bis boo xam ne fii la ñuy tuddee Yàlla, Laylatul Xadri daaw daawaati jéeg, fii la ñuy tuddee Yàlla. Biñ tuddee Yàlla ba sonn, sëñ Moussa Nawel daal di génnaat daan ne sëñ bi nee na ngeen tuddaat Yàlla ba noppi, daan ne nee na ngeen wër wër bi, wër bi da koo neex, wër bi nii nga xam ne yooyu lu ama am solo la, loo xam ne cosaan la, mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Kon li sëñ Tuubaa di wax ne amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaanal muridu yuksiru. Am murid lépp lu muy def baril tudd Yàlla moo gën ci moom. Kon tur Yàlla ak Baay Faal ñoo ànd. Baay Faal li nga xam ne mooy xitma ak tudd Yàlla. Kon sëriñ bi bu dekkilaatee cosaanu yoonu murid, dekkilaat lépp, saa su ne mu woo Baay Faal di tudd Yàlla toog seen kanam, def na la sëñ Abdou Lahad Mbacké daan def. Ndax dégg naa ci sëñ Njaga Baay Njaga Jóob Baay Faal mu ne ngan gi sëñ Abdou Lahad doon defal Djily Mbaye, keroog bañ fa demee sëñ Cheikh Fall Baye góor ñëwul, sëñ Xalifa la yabal ndax rakk ma tawatoon. Bi mu ñëwee murid di tàmbalee tudd Yàlla, sëñ Xalifa ñëw ne Djily Mbaye sëñ bi de bëggoon naa ñëw waaye rakk ma tawat moo tax. Djily Mbaye ne ko xam nga lan la, man naa dégg tur Yàlla wi rek, man naa dégg tur Yàlla wi rek. Nga xam ne kon tur Yàlla leneen la. Sëñ Abdou Lahad bi mu déggee tur Yàlla wi dafa woote, daane wol leen ma Baay Faal yi, ñu woo ko, mu ne taxaw leen nii, ñu taxaw, mu dendeek volontaire am, nga xam ne bu defee nii day jàkkaarloo ak ñoom, daan ne tudd leen Yàlla ma di ko dégg ba fajar. Kon sëñ Muntaxa lii mu def nii dafa dekkilaat loolee. Kon sëñ Muntaxa li ñuy def mooy ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ndax dafay war a yàgg de, dafay war a yàgg bu baax a baax a baax a baax, maanaam karaam ak dund la war a am, ndax mësuñoo gis ku mel ni moom. Lii mu indi nii ku mel ni moom te xoola jamono ji mu tombeel moom sëñ Muntaxa, xoola jamono ji mu tombeel, xoola jamono ji nit ñi ni naqaree wax.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.